Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Daa mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci ñaanu examen, ndax ginnaaw dañ cee tollu te tabaarakallahu jongante yi ñuy xaar bari na lool, moo tax rek ñu ciy indi ay tegtal yu bëree bëree bëri. Waaye nag bii ñaan dafa nekk ñaan bu particulier, bu am solo, boo xam ne dafa am jagle. Jagle gi mooy fi mu mënee dafa bëri. Ñaan gi ñuy bëgg a wax dafa man ci bii boor, man ca bee boor, man ca baneen boor, man ca baneen boor. Daa mënee fu bëri, ndax mën nañ koo jëfandikoo ngir di wut liggéey. Bu la liggéey tëwee, nga bëgg a am liggéey, mën ngaa jëfandikoo ñaan gi. Su fekkee itam da ngay bëgg a dugg ci jongante, muy ay examen wala concours, man nga koo jëfandikoo ngir Yàlla may la ci ndam. Sooy wut itam lu mel ne kayit, ay lu mel ni ay visa, wala ngay wut récépissé, wala ay reconnaissance ci yenn yi, kayit, ay papier administratif, boo jëfandikoo ñaan gi, Yàlla mën naa dogal mu yomb ci yow lool lool. Waaw, kon yéen ñi bëgg liggéey wala ngeen di def examen, moo xam certificat la wala BFM wala bac wala licence wala master wala doctorat, moo xam diplôme académique la wala professionnel, wala ngeen bëgg liggéey, wala ngeen di wut benn kayit visa pour bëgg a tukki wala yooyu, incha Allah ñaan gi su ngeen ko jëfandikoo dina ci baax lool. Mbokk yi, ñaan gi xam naa lu ñuy bind la. Waaw, ginnaaw nag lim ma ne dafa bëri, moo tax du doon ñaan gu yomb nag. Waaw, da ngay jël benn feuille nga bind ci audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga daal di bind suratul Fatiha, commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin ba ca wala dallin, benn yoon. Waaye nag ci biir suratul Fatiha boo koy bind, soo agsee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo agsee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, danga koy baamtu ci écriture bi, ci mbind mi, 124 yoon, 124 yoon, muy 124 fois, 124 fois. Fatiha boobu su eggee nga daal di ciy teg salaatul fatixi, salaatul fatixi wala salaatu ala nabi boo man, salaatul fatixi wala salaatu ala nabi boo man. Ñaata yoon? Moom itam 124, 124, muy 124. Soo noppee nga teg ca suuratu Nasr, muy saar bi commencé ci ida jaa nasrullah ba ca innahu kaana tawwaaba, saar bi yépp nga bind ko ñaata yoon? Moom itam 124, muy 124 yoon. Waaw, 124. Soo noppee nga daal di bind aaya bi wa rafa'naahu makaanan aliyya, wa rafa'naahu makaanan aliyya. Kooku nag da nga koy bind 1111, 1111. Loolu mooy lan? 1111. Waaw kay. Soo noppee nga teg ca yaa maaliku, yaa maaliku, muy lan? Ñaata yoon? 5000 fois, 5000 fois. 5000 fois mooy ñaata? Mooy 5000 yoon, 5000 yoon. Waaw, 5000 yoon, am déet? 5000 fois yaa maaliku. Soo noppee nga teg ca lan? Yaa aziz, yaa azizu, yaa azizu. Moom itam ñaata yoon? 5000 fois, 5000 fois, muy 5000 yoon, 5000 yoon. Soo noppee nga tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wasallim, wala beneen siga boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax naa li ñuy bind. Bu ko defee nag mu des nan lañ koy utiliser, nan lañ koy jëfandikoo. Niñ koy jëfandikoo yomb na, incha Allahu rabbi. Muy soo ko bindee ba noppi rek, danga ciy sangu, danga ciy sangu bis bu set nga di ci sangu ba keroog examen bi di jeex.
Kon da nga koy bind avant examen bi di ñëw, lu jiitu examen bi, bis bu set nga ciy sangu. Jour yi examen yi itam, bis bu set nga ciy sangu. Booy xaar résultat yi itam, bis bu set nga ciy sangu. Niki noonu bu dee concours yi itam, da nga koy bind avant concours yi, lu jiitu concours yi, bis bu set ngay sangu. Jour yi nga xam ne wala jour yi nga xam ne moom la concours bi duré, chaque jour nga sangu ci. Bu concours bi jàllee itam, ngeen di xaar résultat yi, bis bu set nga ciy sangu ba keroog résultat yi di génn. Su dee itam da ngay wut papier administratif, muy visa ngay wut wala passeport wala permis de conduire, wala récépissé parti wala association wala yu mel noonu, moom itam saa yoo demee ba koy bëgg a wut rek, nga bind lii, di ko sangoo, di ko sangoo, di ko sangoo ba keroog, tabaarakallahu, résultat yi di génn wala ba keroog nga koy am, incha Allah. Daal lii ku koy def, Yàlla mën na koo jàppandal. Niki noonu itam sooy wut liggéey, ngay def demande ci yenn entreprise yi wala société yi wala service bi, bala ngay def demande bi rek, bindal nga di ko sangoo. Avant ngay commencer demande, ngay déposer demande bi, ngay sangoo, nga di ko sangoo. Boo déposer di xaar itam, durant li ngay xaar yépp nga di ko sangoo. Temps bi ngay toog di xaar, fan yi ngay toog di xaar, wala at yi wala weer, nga di ko sangoo rek, incha Allahu rabbi, ba keroog ngay am li nga bëgg. Lii daal wax nañ ne bu dee rek examen ngay def wala concours wala ngay wut liggéey wala ngay wut kayit, incha Allah boo ko jaaree fii, Yàlla mën na kaa yombal. Ah mbokk yi, ñu taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ak di partager lien yi, ndax fa la njariñ ya di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.